Am doom yoo xam ne dañ la complication jéggi na dayo ba yóbbu la fenn. Mi ngi noonu. Kon liñ naan lépp loo xamante ni lislaam daganal na ko, bis boo ko jéemee contredire rek ba jéem a def leneen, ay conséquences yu métti moo la ciy dikkal. Mu mel ni tey biñ ne dañuy tere xale yi ñu teel a sëy, loo ci gis conséquences yi mu jur lan la? Mooy xale yooyu ñu naan âge bi ñu am dafa ndaw pour sëy, ñu toll noonu ñoo fi dem tey di ëmb ci àll ba di indi ay doom. Ñaata ñaata gi ci gis tey néew na koñ booy dugg bopp koñ ba ba génn ca koñ ba fa feebar te doo fi dim kër yoo xam mënoo fay génn doom joo xam ne ab xale nga fa moo ko jur. Amaana ko yaay de bu ñu ko doon ñaas naan dafa teel, boo xam ne dafa teel. Li benn waaye naan ndeysaan dañuy tere sëy précoce te terewuñu farantu précoce.
Voilà, mu ngi noonu.
Léegi kon d'accord nañ farantu précoce bi, xale di def lu neex. Xoolal xale yi léegi, ñun ñëpp ñoo bokk gisandoo li nga xamante ni moom moo xew ci société bi. Ay xale yoo xam ne daanaka lu ñu xam seen yaay sax xamuñu ko.
Wallaahi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mboolem jéggal. Macha Allah, ñu ñëw ak yéen ci suñu chaîne YouTube bi di Layenté Biir TV, di fas yéene ñëw tàmbali jotaay boo xam ne ñu ngi koy tuddee jàkkaarloo ak suñu Seyda. Macha Allah, tey nag suñu première jotaay ñu fas yéene seet si suñu yaay, yaay Rabiatou Cissé. Macha Allah, fas yéene jàkkaarloo ak moom, séq ak moom ay waxtaan boo xam ne day jëm ci laaj ak tontu, macha Allah, ci dundam. Ñu ngi lay nuyu yaa Rabi, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nen na tuuti, maa ngi lay fay bu baax, di la delloo ziar. Di nuyu waale sunu càmmiñ Serigne Sey.
Macha Allah, yaa Rabi, comme niñ ko waxee, tey la suñu jotaay bu njëkk ci seen YouTube bi di Layenté Biir TV. Jotaay bi nag ñu tuddee ko ak jàkkaarloog suñu Seyda. Ñu tàmbalee suñu jotaay tey bi jàkkaarloo ak yow. Macha Allah, da ci am mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yow. Yaa Rabi, ñu bëggoon nga présenté wu, kan mooy yaay Rabiatou Cissé, jaar-jaaram, ndawam am njàngam, macha Allah, ci leen la ko passé.
Macha Allah, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Maa ngi kontaan lool ci seen ziyaara bi mu nekk première édition ci Laayante Biir. Ngeen taamu ci seen yaay ju xeebu ji def ko mu doon première, loolu moom lu rëy la. Waaw, nee na tuuti Rabiatu moom mooy ab jaam bu xeebu rek, jaam bu xeeboo xeebu, macha Allah. Ndawam nag mu ngi ko jaarale rek ci jàng, bëgg jàng lool nag, mënoon ko nag, amoon xel lool, macha Allah. Njëkk ci daara, xam nga daara day ubbi xale. Di sant samay waajur bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla fa ñu nekk, yal na leen Yàlla dolli yërmande. Ñu dugaloon ma daara, ma nekk ci benn daara fii ci buntu Pikine, ci booru église bi noonu. Ndeysaan, di jàng boobu temps da ngay pare àllarba nga raxas, ñu bindalaatal la. Mais ndeysaan, sëriñ bu baax bu maandu mu woo sama yaay, mu ne ko: "Sa doom ji damaa gis ci moom avenir boo xam ne bëgg naa mu bokk ci boromi lijaasa yi, mën na alquran, te maa ngi la bëgg a digal nga yóbbu ko ci benn école boo xam ne alxuraan nam dina continuer, mais dina jàngale arab bu baax, am ci diplôme ba xelam neex na." Ndeysaan, sama yaay ne ko: "Man loo ma wax rek loolu laay def." Mu yóbbu ma nag ci Xarakatul Falaax bi nekk Pikine noonu. Xam ngeen ko, mooy falaax boobu nga xam ne mu ngi ci gannaaw police bi. Ñu yóbbu ma foofu, ñu fekk fa waaju baax, sëriñ bu baax bu ñu naan Ousmane Sall. Ma moom tam dama koy ñaanal bu baax a baax, Yàlla yeesal yërmandeem ci kawam. Ousmane Sall jël ma, ma commencé di jàng foofu, di tari nag lu bari par bés ci alquran, di tari lu bari, mënoon lool arab yi tamit noonu. Waaye bi ma jàngee ba am certificat rek, booba temps du tey, ci la marié, samay waajur daal di ma maye, ma sëy à l'âge de 13 ans. Bi ma sëyee nag, sama jëkkër jooju yi tamit baax lool, bëgg ma lool, yal na ko Yàlla dolli yërëm. Moom tamit mu bàyyi ma ma suivre sama njàng.
Mais boobu ñu ngi gënoon jege Ittihadul Jamiyat al Islamiya bi Sénégal boobu ci Pikine. Foofu laa jàng ba am fa BFEM. Yàlla defi tamit nag ñu toxu suñu kër fële Sicap Liberté 2. Ma continuer sama njàng ba tey foofu ci ittihaad boobu itam bi nekk Canal 4, foofu laa amee sama bac. Loolu mooy sama jaar-jaaru njàng. Bu dee ci wàllu waaso, tukulóor laa ci papa, nekk koroboro ci yaay. Sama yaay malien la, mu ngi dëkk Gaawo. Sama papa tukulóor la, mu ngi dëkk Fuuta, dëkk buñ naan Dunde. Waaw, bon, kon ñaari xeet yooyu ñoo ma seq. Alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah, am na solo, jaar jaar it am na solo. Ñu ngi lay ñaan Borom subhanahu wa taala mu yokk la dëgëral bu baax a baax. Kon mu mel ni Yaay Raby nit la koo xam ne macha Allah ndawam daf koo passé ci di jàng diineem. Ndax dégg ngeen li mu wax, macha Allah, ci alxuraan la tàmbalee. Borom subhanahu wa taala dafa ko ci tawfiix mu mën ko lool. Waaye mu topp ko. Waaye ànd ceeg waajuram ba, yenn ko Yàlla dolli yërmande.
Amiin, amiin.
Jéggal mbooleem way dawlu yëpp.
Amiin yaa rabbi.
Macha Allah, mu nekk lu am solo. Kon loolu moom ak soññe la ci ndaw ñi. Waaye mu doon ak jàngat tamit ci ndaw ñi. Mu mel ni kon nit ki bu nekkee ndaw dafa war a jàng. Macha Allah, ci biir jàng moomu ñu wax ni nit ki lu mu bëgg rek te soobu ca, Borom subhaanahu wa taala def la ko ca tawféex. Mu mel ni Yaay Raby tey, macha Allah, loolu mu doon def tey mu mel ni am na résultat. Ndax Yaay Raby dafa mel ni gis nañ ko mu taxawal li nga xam moom mooy école. École boobu nag ñu bëggoon a xam, Yaay Raby, école la boo xam ne internat la wala externat la? Alxuraan lay jàngale wala français, wala tamit daara la joo xam ne daal nit ki dafiy nekk jàng ba mokkal alxuraan wala leneen ak leneen daal, incha Allah.
Macha Allah, mel na jërëjëf. Ci wàll googu, depuis ma commencé ba am sama bac, benn maktab moo fi ubbi, ñu koy wax maktab Baytu Zakat al Kuwaiti, maanaam appui aux orphelins. Ñoom ñoo ma jëloon, ma nekk seen secrétaire direction pendant 13 ans. Mais Yàlla bu nammee ci yow lu baax, nam ma ci yow jàmm, doo xam sax fu mu koy jaarale. Dama toog benn bés rek, benn xaddis bu ma jàngoon mu yàgg lool mu ñëwal ma, muy xayrukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Xaddis bu gàtt bi, xaddis bi moo ma orienté ci daara. Ma naan waaw, man est-ce que bokk naa ci ñi gën? Ma toog fi ci ay machine, ay ordinateur di liggéey, doon secrétaire, man du ma dem jàngale ji. Man daal loolu moo ma jàpp. Waaw, mu ngoog ma nekk ci di ko xalaat ba ma ñëw rek ma ne sama borom ko damaa bëgg a ubbi école. Mu ne ma, mu bañal ma sax loolu ba at boobu jeex, ma toppaat ca beneen at ba at boobu jeex, ma toppaat ci ñetteeli at bi la may soog a jox permission. Ma ubbi daara fële ca Dalifort, ma ubbi benn préscolaire. Yàlla def préscolaire bi at boobu mu réussir lool. Parents yi ne ma il faut cycle primaire. Ma dugg ci primaire, ma dugg ci primaire ba mu jógee, ñu ne ma déedéet, sunu doom bi dañ la ko bëgg a dénk, kon defal internat. Lépp parents yi ndeysaan ñoo ko poussé ngir rek gis liggéey bu baax boo xam ne ñu ngi ko doon liggéey. Loolu ma daal di sóobuwaat ci internat yépp Dalifort. Nekk foofu ba macha Allah, ma mujj gi nag ñëw fii ci Kër Massar. Fii laa am makaan parce que fële dañ doon luye. Bi ma ñëwee fii, la même chose, ma continuer ko. Ñu ngi am fii daara tahfizul Quran, ñoo nekk ci kaw. Ñooñu sax ñu ngi am cinq yoo xam ne weer bi la ñu war a mokkal pour defi français. Waaye ñu ngi am cycle primaire aussi, CI ba CM2. Defe naa gis ngeen résultat yi ci bunt bi, ñu ngi am 100%. Booleeg sax Yàlla defalaat ñu beneen faveur, mooy ci sunu xale yi am entrée en sixième, dafa ci am ñoo xam ne état bi daf leen a jël, jox leen bourse, ñu war a dem Mariama Ba ngir seen note yu gën a baax ci notu école yi ñu wër yëpp. Loolu dañ koy sante Yàlla. Ñooñu tey état moo leen jël en charge, ñu ciy sant bu baax a baax sunu état. Am nañu tamit préscolaire boo xam ne ñooy petite section, moyenne section, grande section, mais lépp rek ñu ngi koy boole alquran, arabe, français, ñett yooyu la ñuy def. Tahfiz ba moom tam à part la ci wàllu daara ji.
Macha Allah, am na solo, yal na Yàlla barkeel. Comme ni ma doon wax sànq rek, mu mel ni Borom subhaanahu wa taala moom loo bëgg te jëm ca, def ci ay effort, Borom subhaanahu wa taala jàppale la ci. Kon li nga doon góorgóorlu, bëggoon ko, Yàlla dimbal na la ci nga dem ba mu nekk sa liggéey, comme ni nga ko waxee, macha Allah. Di ñaan Yàlla mu barkeel daara ji.
Amiin, amiin.
Jéego yi ci am it mooy résultat yi, Yàlla na gën a jëm kanam, macha Allah.
Amiin.
Yàlla def mu nekk école yu baree bari.
Amiin yaa rabbi.
Yaay Rabi, ñu bëggoon a xam internat boobu, ay góor kese ngay jàngal wala ay jigéen kese la?
Macha Allah, internat bi ay góor la ak ay jigéen. Bi ngeen di soog a dugg, entrée bi noonu, foofu la góor ñi dëkk ci suuf. Jigéen ñi fii ngeen nekk fii, fi la jigéen ñi dëkk ci kaw, ñoo dëkk deuxième. Première bi foofu la salle de classe yi nekk. Bokkuñu fu ñu nekk, dañoo am séparation parce que góor ak jigéen noonu la. Jigéen ñi ñoom maak ñoom a dëkk ci kaw.
Macha Allah, am na solo, am na solo lool, wax dëgg Yàlla, jéego yi it am na solo.
Alhamdulilah.
Di ñaan Borom subhanahu wa taala mu gën la jàppale bu baax a baax ci initiative bi. Mbokk yi, kon ñoo ko gisandoo, Yaay Rabi di jigéen. Ñu meloon ni dañoo bari lu ñuy gis ne yenn yi góor rek moo ko mën a taxawal, waaye déedéet, l'islam ba muy dem, góor ñi rek demuñu bàyyi fa jigéen ñi, déedéet. Kon fu jigéen, fu góor ñi di def ay effort di góorgóorlu, mel ni jigéen ñaa nga ci wet ga ñoom it di góorgóorlu. Macha Allah, gis ngeen ni ci bi muy door, borom këram it jàppale na ko. Macha Allah, ba daara ji egsi fii tey, moom ñu koy ñaanal Yàlla mu yërëm ko moom it.
Amiin, amiin.
Macha Allah, te jéggal ko.
Amiin.
Am na solo. Kon mbokk yi, daara ji ñu ko gisandoo, école la, ngeen gis résultat yu am solo yi ci Yaay Rabi wax. En même temps mu nekk internat tamit boo xam ne ay góor ki jigéen la. Comme ni ñu ko waxee, góor ñaa ngi ci suuf, jigéen ñaa ngi ci kaw. Mu doon lu am am solo, macha Allah. Di leen ñaanal Borom subhanahu wa taala mu oyofal yéen bi, ne loolu ku ne daara xam ne du lu oyof. Lu diis la, lu metti la. Yaay Rabi, foofu ñu la fay laaj ndax am nga jàppale boo xam ne dafay jógee ci gouvernement bi wala muy jógee ci yeneen mbootaay yoo xam ne dañuy jóg di jàppale daara ak jafe-jafe ci am.
Alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu ko, mais amaguñ ko nag. Ñu ngi dem daal ci sunu propre moyen bopp ak ndimbalu Yàlla ci la ñuy dem, mais amaguñu benn ndimbal boo xam ne jóge na fenn pour daara ji.
Macha Allah. Kon mbokk yi, képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu jotaay bi, boo déggee nii te mën ci dara te mën a jàppale Yaay Rabi, ñu ngi lay woo ci daara ji, macha Allah, nga ñëw daal di ciy jàpp. Comme ni ma leen ko waxee rek, daara moom du lu yomb, du lu oyof, lu metti la, lu diis la. Kon dégg ngeen ko, amu ci jàppalem état, amu ci jàppalem kenn ku dul propre moyen boppam, ndimbalu Borom subhanahu wa taala. Yal na Yàlla gën la jàppale bu baax a baax. Macha Allah. Yaay Rabi, mu mel ni ku dégg turu Yaay Rabiatu Cissé, mu nekk tur boo xam ne loo miin la. Nga koy miine fan? Ci Islam TV, macha Allah, ci ay jataay yoo xam ne am na solo mu ko fay def, di ci invité ay nit, macha Allah. Yaay Rabi, ñuy wax lan moo la boole ak Islam TV ak ban jéego maanaam nga seq ba dem fa ak jataay yu am solo yi nga xam ne yaa ngi ko fay taxawee, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, alhamdulilah. Nee na jërëjëf. Daawa bi dañ cee xaw a yàgg nag, ndax ñu ngi commencé woon rajo Dunia, def nañ fa 15 ans, moon fa émission spéciale, yebal sama benn doom bu nekk IMTV, muy Ibrahima Ndiaye. Mu ne ma: "Yaay daal, dañoo am benn télé bu tudd Islam TV." Booba temps sax nekkagul IMTV. Dañu fa ubbi daal benn télé, bëggoon nga jàppal ñu fa benn émission boo xam ne spécial pour jigéen ñi la. Ñu koy wax femme musulmane. Ma ànd ca, parce que ñun loolu rek la ñuy dox.
Dëgg la.
Dellu ca aaya Borom bi subhaanahu wa taala li mu wax ne: "Faltakun minkum umma yad'uuna ilal xayri wa ya'muruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah." Ñun loolu lañu dégg. Sunu Borom subhaanahu wa taala ne fokk mu am ci xeet yi ñoo xam ne dañuy féetewoo wàllu daawa, di tere nit ñi lu bon, di leen teg ci mbaax. Loolu moo tax foo ñu woo ci loolu rek dañ lay wuyu. Loolu mooy émission boobu ñu ma jox foofu, femme musulmane, ma yore ko depuis 4 ans ak léegi.
Macha Allah, am na solo. Mu mel ni kon Yaay Rabi, comme ni ngeen ko dégge, li ma ne ni tur bi nekkul gan ci ñu koy dégg. Min nañu ko, macha Allah. Comme mu xam mu mel ni dafa tàmbalee kon daaw bi ci lu yàgg. Doore ko ci rajo yi, Ba Yàlla def tey mu ñëw fii ci Islam TV, macha Allah. Am fi taxawaay bu am am solo, comme ni nga ko waxee, yor fi émission bi di Femme musulmane. Di ci def ay njàngale yu am am solo, comme ni ngeen ko déggee. Borom subhanahu wa taala moom dafa digal jullit bi muy digle lu baax waaye di tere lu bon, macha Allah. Comme mel ni loolu ca la ne, ñu koy ñaanal borom subhanahu wa taala mun ko cee dëgëral, waaye bare ñu mel ni yow ñu bare bare, macha Allah. Yàlla na Yàlla guddal fan wi, barkeel dund gi.
Amiin yaa rabbi.
Am na solo.
Amiin.
Mu mel ni, macha Allah, yaay Rabi, jamono yële paase ñu ngi gisoon ngeen def ab ndaje mu mag jëm ci Islam TV. Ma bëggoon ñu ñëwaat ci ndaje moom, lan moo nekkoon sababu ndaje ma, pour ñi nga xam ne tamit déggoon nañ ko wala yéggoon nañ ko te xamuñu jubluwaay bi, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf Nene. Ndaje moomu, li ko waral, suqaliwaat islam, suqaliwaat télé bi, ndax télé bi comme qaala Allahu qaala rasul rek moo fa nekk, amul dara ci yëfu jamono tey, amul yeneeni publicité yoo xam ne mu ngi noonu. Kon télé bi dafa xaw a néew doole ci wàllu, maanaam dafa am crise financière. Ndax télé bu taxawee di fay luyaas, am local bu baax, di fay ay liggéeykatam, bëgg yi tamit say invité yenn saa yi nga jox leen paas, bëgg itam sa matériel nga koy yeesal ba muy mel ni yuy jamono tey, te amuloo doole, faaw nga xool pexe.
Dëgg la.
Ci laa ne nag il faut ñu jéem benn pexe, moo xam ñu def benn téléthon wala ñu organiser benn conférence. Jombul dana am lu forot luñ ca for, ñu mën a jëndaat, ndax caméra ya dafa yàqu, dafa yàgg, amoon na ñett, léegi benn kese mooy dox. Micro amoon nañu cinq, léegi daanaka ñaar rek mooy dox. Te it télé bi war a liggéey lu ëpp lii, jël personnel bu ëpp lii, mu gën a mën a liggéey ci diine bi. Télé bi tey war naa jël ay ndaw yoo xam ne ñu ngi toll ci 13 ans, ñuy wax ak seen moromi 13 ans ci diine. War nañoo jël moromi 18 ans, ñuy wax ak seen morom ci 18 ans ci diine. Parce que génération bu ne moo mën a wax ak génération. Yooyu yëpp tey foog nga am moyen de déplacement boo leen jox ak looy teg ci seen loxo. Kon liggéey bi war naa gën a yaatu li ñu nekk nii. Mais nag ñàkk mooy tamit dafa taxaw. Léegi looloo taxoon ñu ne buñ ko defee jombul dana am lu fa ruus. Ñuy sant Yàlla bu baax, di sant ñi ko teeye woon ak ñi fa def seen ndimbal. Am na lu fa ruus, ñoo ngi sant Yàlla bu baax. Incha Allah, xam naa ci kanam tuuti dinañ gis yu ñu beesalaat ci wàll googu. Ndax ñu ngi koy waajal defaraat plateau bi, jëndaat ay micro ak leneen ak leneen loo xam ne xaj na ci. Loolu moo waraloon conférence boobu ñu defoon grande mosquée le 13 bi passé.
Macha Allah, am na solo, am na solo lool. Mu mel ni jéego yi ñoo ko bokk déggandoo. Ñi ko gisul woon wala boog dañ ko doon dégg te xamuñu woon lan la, kon jubluwaay baa ngi noonu. Mbokk yi, ñu ne Islam TV, kon yaakaar naa ni képp koy ab jullit boo déggee lii rek war nga xam ne am nga ca wàll. Ndax lislaam bi kat, ni nga xam ne noonu la doon doxee jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne la nga mën danga koy indi. Ñi am seen Yàlla may na leen xam-xam, ñu di seen xam-xam teg. Ñi am ñi nga xamante ne macha Allah mën nañu digle lu baax di tere lu bon, ñu ñëw taxaw. Ñi nga xam ñoo am seen doole, am seen kàttan ci lépp lu ñu war a mën a liggéey, ñu ñëw taxaw. Waaye ñi am seen alal war a génn, war a mën a financer loola ba mu taaru am jëmm, ñoom it ñu ñëw taxaw. Kon mu mel ni am mbooloo la mu daje boo xam ne kenn ku ne la nga ca mën yaa ngi koy taxawee, macha Allah. Ndaka noonu suñu yaay Rabi la mu mën mi ngi koy taxawee, macha Allah, ndax gis nañ jéego yu am solo yi nga xam mi ngi koy def. Kon ñi nga xamante ne Yàlla moo leen mën loo financièrement, ñu mën a làmb seeni poos génne daal di financer li nga xam moom mooy islam, comme niñ ko déggee, ñu nañu ñëw, ñu ngi leen di woo, ñu ngi leen di woo ñu ñëw te xam ne diine ji kat jullit ñi rek ñoo ko mën a financer nag, jullit ñi ñoo ko mën a jàppale mu dem. Kon loolu bépp jullit bu koy dégg te mën ca dara, ñu ngi lay woo. Lii nga xam ne kon am nga ci wàll, bul xaar koo xam dañ lay cité sa tur di la woo wala ñu lay yóbbante. Boo ko déggee rek xamal ni sa diine moo woote, am nga ci ab wàll, kon ñëwal nga wuy si. Di ñaan Borom subhanahu wa taala jéggi gën a jëm kanam, li ngeen soxla yépp Yàlla yombalal leen ko.
Amiin yaa rabbi.
Incha Allah, te am nañ ci njort bu rafet, ndax Yàlla moom képp koy liggéeyal fekk ko mu taxaw di la xaar pour jàppale la. Yal na leen Yàlla gën a jàppale bu baax a baax, macha Allah.
Amiin, amiin.
Di am mbégte, contentement bu baax a baax si jéego yooyu.
Mu ngoog te neen ne télé boobu ma dolli la ci. Télé bi dafa liggéey lu bari ci, waxuma Sénégal mais àdduna. Da ciy liggéey lu bari.
Ndax léeg-léeg nit woo la, ne la sama jabar ji di bi mu tekkee bagaasam rangé waat, sa émission la déglu ba tax mu toogaat. Tey su ma nekkee ak sama soxna ba tey lii la. Léeg-léeg nit ne la man day sama sëy, su ma ci nekkee ba tey man tam maag sama jëkkër, émission nangam laa déglu woon. Léeg-léeg nga gis koo xam ne ne na la man ba ma la déggee laa daw tànk yu dëgër dem tuubali sama wayjur ndax xamu woon ak wayjur. Léeg-léeg nit ne la man changé naa sama programme mu kër ndax éducation li ma ko dégg ci yéen. Kon télé bi liggéey na lu bari. Liggéey na lu bari ci jullit yi. Yal na Yàlla xeeb dolli. May profité di gërëm bu baax nag ñu yore télé bi, ndax dañ maa yaatal lool nag. Teg ma fu yaatu, teg ma fu kawe. Waaw, def ma kilifa. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di wax na sa ñaan yooyu yal na ko Yàlla nangu.
Amiin.
Te lii ku ci def rek sadaqa jaariya la. Ndax lii mooy génne kàddu Yàlla. Ni ko saxaaba yu teddee daan defe, nga di ko wax léegi. Dañ daan nangoo financé ci yoonu Yàlla, dañ ci daan nangoo financé. Kon lii jarul xaar, ndax wa ma tafaalu min xayrin ya'lamuhullah. Lépp lu ñu ci def rek ci lu baax rek, Yàlla gis na ko te Yàlla mooy fay. Te itam def ci dafa gën lu bari def ci yeneen ak yeneen. Ndax lii ñu bari jullit yoo xam ne dañoo xamul. Bu ñu ne mbon gi mbon gi, déedéet, mënuñu de. Mais xamuñu fan la baax ne.
Dëgg la.
Fu ñu koy déggee, fu ñu koy gisee. Donc nag foo xam ne ñu ngi fay gisee baax di defar société bi, di defar nit, ak kooku liggéey bu rëy la. Nga def ci sa dërëm, mel ne du pertement. Kon ñu ngi tàllal sunu loxo ci jullit yëpp, ku dul jullit, ku ci ne fu mu am ndimbal loo xam ne dina mën a jàppale télé bi ba télé bi am benn revenu. Ndax bu amoon revenu rek doo am problème. Mais loo xam ne luñ la jox tey nga fay ci 3 weeru salaire, 4 weer courant, ndox, jox ci say liggéeykat, loola jeex nga taxawaat. Loolu wax dëgg Yàlla du rafetal liggéeyub islam. Liggéeyu islam dafa war mën a moom boppam, di tibb ci liggéeyam di liggéey. Loolu itam ñu ngi koy ñaan ngeen dolli ñu ci ñaan bu baax a baax ne.
Macha Allah, mbokk yi, kon ñoo ko déggandoo. Mu am borom bi subhaanahu wa taala am ay yiw yu bari yoo xam ne daf ko dikk ki nga xamante ni moom mooy def ci yoonu Yàlla. Mbokk yi, te xanaa xamoo jubal benn jullit, tiyaaba yi ci nekk kenn mënu koo xam. Te lii dafa nekk chaîne boo xam ne tey boo ci dugalee sa alal ba nit mën fee déggee loo xamante ni jariñ na ko, loolu kenn xamul doon ci tiyaaba. Te fekk na sa alal boobu yaa ci contribuer nga ci, ndax joxe nga ci amaana la jënd micro ba, sa alal dugg na ca, wala la nga xamante ni daal moo taaral jotaay ba ci lu mu mënti doon rek, ci sa alal jooju nga ci dugal, yow participer nga ci njubum doomu aadama yooyu. Comme ni ko Yaay Raba waxee, dëgg la, ñu bari ci nit ñi dañoo xamul. Ndax lan? Duñu gis loo xamante ne nii moom moo leen di jàngal. Parce que comme tey nañ ko gisee, mbonte gi bari na, njàngale mbonte mi bari na. Yow bu fekkee saa su nekk loolu ngay gis, da nga yaakaar ne am na ñu jàngale leen ca côté ba. Te fekk na macha Allah am na ñoo xam ne ñu ngi jàngale ak mbaax ak comme di jubal doomu aadama, di ko jubbanti, génne ko ca lam nekkoon te borom subhaanahu wa taala bëgg ko, indi ko ci li nga xamante ni moom mooy lu borom bi bëgg, indi ko ci lu baax. Kon Islam TV bi dafa taxaw taxawaayu defar nit, tekki nit ca jikko yoo xamante ni lislaam gërëmu ko woon, mu indi ko ci jikko yi lislaam gërëm. Teg ko ci melokaan yoo xam ne lislaam gërëmu ko woon, mu indi ko ci lislaam gërëm. Teg koo xamante ni sax ndeysaan sa ngëm-ngëm bëgërul woon, mu indi la ni la orienté la, jullit nii la war a mel. Mi ngi noonu. Kon mbokk yi, comme ma taayal di ko répété waat, ñu ngi woo képp koo xamante ne borom subhaanahu wa taala dénk na la wërsëg nga financé ci Islam TV bi, nga xam ne boo ko defee kat def nga sa alal fi ko borom subhaanahu wa taala bëggee. Macha Allah.
Alhamdulilah.
Yal na Yàlla barkeel.
Amiin yaa rabbi.
Yaay Rabi, kon mu mel ni macha Allah liggéey bi rafet na.
Alhamdulilah.
Ba tey ci jotaay boobu nga xamante ne moom ngay amal ca Islam TV, nga tuddee ko femme musulmane, mooy jigéenu jullit bi. Kon yaakaar naa ne duñu dajeeg yow ba dem te duñ la laaj jigéenu jullit yooyu nga xamante ne yaa ngi leen di waxtaane saa su ne, di leen orienté, di leen wax ne nii la ab jigéenu jullit war a mel. Macha Allah, ci noonu lañu lay laaj, yaay Rabi. Tey gis nañu jamono bi nga xam ci la ñuy dund, jigéen ak fa ko lislaam tegoon, jigéen ak ni ko lislaam fonke, valeur bi mu ko jox. Mu mel ni tey yaa ngi ci gis yoo xamante ni wax dëgg Yàlla loolu dafay am yenn bërëb yoo xam ñu ngi xaw a tumuranke. Ñenn ci jigéen ñi, yaay Rabi, léegi nangootuñoo sëy. Mu mel dafa am yoo xam ne daf leen di découragé loo. Am ci ñoo xam ne seen bànneex bakkan lañ topp ndax liberté ba ñuy am. Ndax dañu gis ne boo amee borom kër kat di nga tënku. Am ci ñoo xamante ni tënku googu nag ña ngi koy bañ. Waaye am ñoo xam ne nag yenn Góor yi dañuy dajeel tax na ba bu ñu génnee ci ñoom dootuñu nangoo tàbbi mukk ci yeneen i loxoy góor. Ñu bëgg nga wax ni ci loolu nga, incha Allah.
Macha Allah, mu doon lu ñu sawar nen ne, waaye lu ñuy yëngu, parce que jamono bi ku ci jaaxlewul, ku ci tiitul, dama naan doo nit. Ndax buñ tolloo ci jamono ba ay ndaw mën a taxaw ne sëy du projet, jaaxal na ma lool. Projet bi gën a mag, rawatina ñun jigéen nen ne, muy sëy. Sunu teraanga àdduna, sunu teraanga àllaaxira mooy sëy. Mais ne ci sama commencement dama la wax ne 13 ans laa sëy.
Macha Allah.
Lan la ma wàññi? Est-ce que dama amul diplôme ya ma war a am? Te bi may sëy certificat kese laa am. Gannaaw sama sëy ci laa am samay njaboot, am samay diplôme, Yàlla ubbi ma.
Macha Allah.
Te toll naa foo xam ne tey jii sama sët yi ñu ngi takk jabar.
Macha Allah.
Sama sët yi ñu ngi sëy. Mais xoolal ban pertement moo ci ne. Tey su ma yéexoon sëy dinaa egg foofu. Kon sëy mooy projet bi gën a mag. Yàlla di la ko fay fii ci àdduna, di la ko fay àllaaxira, ndax xadis ba: Iza sallatil mar'a xamsaha wa saamat shahraha wa xafizat farjaha wa ataat ba'laha daxalatil janna min ay abwaabin shaat. Gis nga loolu? Lii lu ko gën a neex?
Dara.
Jigéen, Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo sàmmee say julli, sàmm sa koor, denc sa bopp, garder sa bopp ba kenn du la yab, topp sa ndigalu jëkkër, nee na dee mooy tax nga dugg, mooy tere nga dugg àjjana. Te su boobaa kat da ngay tiitaru nag. Bu ñu ubbee huit porte aljanna yi, yaay xool ban boor nga bëgg a jaare, ñii naan gauche, ñii naan droite. Mais ñun lan lañ bëgg? Looloo tax ñuy dund ci àdduna bi. Lii rek la ñuy ñaan Yàlla. Kon sëy dafa nekk projet bi gën a mag. Soo màggee say doom noppal la. Soo demee àjjana, soo dee Yàlla fay la àjjana.
Macha Allah.
Waaw, sëy nag liñ ci laxas léegi dafa bari ci yenn boor yi. Maanaam agenda la boo xam ne jullit bu ko xamul dina tromper. Ndax xale boo xam ne dañ ko ne njàng dong ngay xool, njàng rek, yow jàngal lañ la sant. Ngay jàng ba 30 ans.
Jàng bu dul jeex.
Parce que njàng mi du jeex. Njàng mi dafa gudd. Cycle bu gudd la boo xam ne amul ci benn réew. Te boo paree ñu ne la déedéet, bul teg sa diplôme rek, boo sëyee mu tey la tere la ko. Utal liggéey ba pare. Nga nekk ci ay stage, nekk ci ay formation, di këyëng këyëng yi. Yenn saa yi sax nag góor ñi di la foye de. Mënul ñàkk de. Ba ngay am place, ngay soog a sëy, foofu egg na nga 30 ans et quelque. Ani doom yi ngay am? Biir bi wow na. Même boo sëyatee, pour benn doom nga am ko, li ngay daj dafay metti pour nga am doom. Moo tax xale yi dañoo xamul. Te xëj na bu ñu gënee xam dinañ gën a yeewu. Boo gisee tey njur mi sax metti nii nii nii, mooy yéex a sëy gi. Mais ba ñuy teel a sëy njur mettiwul.
Déedéet.
Ma nettali la ne la benn réew ci réewu tubaab yi, benn xale moo fa ëmb ba wasin te yaayam yëgu ko. Xale bu tuuti boo xam ne 13 ans la am. Kon 13 ans bu ne ñun waruñoo sëy, ñun ñuy rey. Xale bi ëmb na ci kër gi, di dox ak kër gi ci yaayam, yaayam yëgul ne dafa ëmb. Lu dul benn bés mu xëy jàngi rek, yaay ji dégg bébé buy jooy ci kër gi. Yaay ji tourné fu ne, ubbi porte bu ne, dem ci jardin yi, gisul dara. Mu duggaat ci kër gi, xale bi gën a jooy. Muy dem nag di déglu porte par porte, mu ñëw ba ci porte doomam bu jigéen, mu dégg ndekete xale bi foofu lay jooy. Mu ne ndax man damay dof wala lan la? Daal di woo doom ji téléphone, ne ko man soo ba tey xale mu ngi fiy jooy, wër naa kër gi yëpp, mais dafa mel ni sa néeg lay dégg xale buy jooy. Xale bi ne ko yaay, man maa ko jur, sama doom la. Nekk xale bi wasin na ba defaru, ba defar doomam, ba dem jàngi.
Allahu akbar.
Gis nga ba ñuy teel a sëy, ay agrafe ak ay ñaw ak ay césarienne mosul woon am. Ndax Yàlla day def biir bi nooy, war a mën a jur. Balaa 30 ans fekk jur nga li nga war a jur yépp, nekk nag grande dame. Bénéfice bi gis ñu ko. Waaye nga toog ba 30 ans nga bëgg sëy, doo am doom, fu ne ngay dugg fa. Yenn saa yi sax da ngay pare njàng ba commencé liggéey, jëkkër nag ne la mër. Ndeysaan, ñu dem songi jinne yi nag. Xam nga daa am ñu ñeme Yàlla ci réew mi. Foo dem ba kii dafa yéex a sëy, ku ñëw nuyoo dem nangam nangam, ñu ne la faru rab la am. Nga jël sa alal yëpp def ko ci faru rab. Ma ne ahankay, faru rab day jaadu sax, ndax bala faru nit bëggee dangaa bañoon ne dangay jàng. Tey bi nga bëggee sëy, faru rab yi ñëwal la.
Gisuloo loolu. Donc il faut ñu xoolaat. Sëy njëriñ la, sëy wérgu yaram la ci jigéen ak góor yëpp. Sëy bénéfice la. Nañu dellu sëy. Bu ñu déglu mukk li ñuy wax tey, ay fasemaak yooyu am noonu tey. Gis nga bañ ko defee dañ ko regretté. Kenn ku ne ba mu fase itam, mais théâtre bi fin bi baax na, ndax ñoom ñëpp regretté nañ ko. Donc yooyu il faut ñu bàyyi ko, nit ñaa ngi yeete. Nañu bàyyi xel sëy. Wërsëg ci loxo Yàlla la nekk nee na. Gis nga li nga war a téye. Wallahi da nga koy téye balaa ngay dee, te kenn du ko téye ku dul yow, te balaa ngay dee di nga ko téye. Bul ko viser fenn rek yow sa bëgg-bëgg. Xoolal Yàlla. Kon dafa naa ne loolu lu ma neex la pour tontu ci. Maa ngi gën a ñaax sama doom yi, sama sët yi, ñu def projet sëy mu taxaw. Te itam can gu bari gi ñu dindi ko, lii itam blocage la. Am na kuy doon takk jabar temps yi, bëgg a takk jabar, dafa yónnee 500 000, ñu delloo ko ko ci bët, ne ko 100 000 kenn mayeetu ci jabar. Waaw, bu ñu mayewul 100 000, fan lañ jëm? Allahu akbar. Mais 25 000 francs may nañ ci sëy bu barkeel.
Waaw.
100 000 may nañ ci sëy bu barkeel. Te ñooña tey xalaatuñu dara, namuñu.
Ñoo gën a barkeel.
Barkeel lan, te tey namatuñu dara. Namatuñu dara. Ñu ngi yendu benn ngénte lundi bi passé rek. Kooku mu ngi tabax benn kër, macha Allah, bu mel ne château. Te pourtant bañ koy may xale bi, moom waa ji liggéeyul, amul dara, ñu may ko ko te laaj ñu ko dara, benn 100 000 francs lañ ko laaj. Ci jànq. Tey ma nga ne ma ngi ko tabaxal ca kaw. Ñàkkul dara, ma nga ak otoom ak léppam. Kon ñun bu ñu bëggee jiital sunu àdduna ci alal, dañuy tardé. Alal daf lay dab, ndax daf ñoo war a dab, ndax bi ñuy ñëw indiwuñu ko, te bu ñuy dem duñ ko yóbbu, ko daf ñuy dab accidentellement la. Bu mu yàq suñu diine. Mu ngoog mel ne foofu moom, wax dëgg Yàlla, boo ci amee loo ciy laaj, dama ciy sawar.
Macha Allah, di am mbégte ak contentement bu baax. Mu mel ni loolu nga wax ci teel a sëy de, man dama la ci jox ay firnde. Ndax man mi di wax ak yow, macha Allah, sama taawu jigéen am na ñaari doom.
Macha Allah, yow mi.
Ki ci topp, macha Allah, mooy ma ngay sëy.
Allahu akbar.
Doom jàngee jàng doom.
Du pertement.
Sama taawu góor, macha Allah, toll na ni man taxawaay.
Macha Allah.
Man à l'âge de 15 ans ci laa sëy. Te gisuma ci, wax dëgg Yàlla, lu mu ciy Comme li nga wax noonu rek, wax dëgg Yàlla.
Doo ci gis dara lu la jaaxal.
Doo ci am doom yoo xam ne dañ laa la complication jéggi na dayo ba yóbbu la fenn fi. Mi ngi noonu. Kon liñ naan lépp loo xamante ni lislaam daganal na ko, bis boo ko jéemee contredire rek ba jéem a def la ay conséquences yu métti moo la ciy dikkal. Mu mel ni tey biñ ne dañuy tere xale yi ñu teel a sëy. Loo ci gis conséquences yi mu jur lan la? Mooy xale yooyu ñu naan âge bi ñu am dafa ndaw pour sëy. Ñu toll noonu ñoo fi dem tey di ëmb ci àll ba di indi ay doom. Ñaata ñaata gi ci gis tey néew na koñ booy dugg, bopp koñ ba ba génn ca koñ ba fa fee ba, te doo fi dim kër yoo xam mënoo fay génn doom joo xam ne ab xale nga fa moo ko jur. Amaana kon yaay de bu ñu ko doon ñaas naan dafa teel, boo xam ne dafa teel. Li benn waaye naan ndeysaan dañuy tere sëy précoce te terewuñu farantu précoce.
Voilà, mu ngi noonu.
Léegi kon d'accord nañ farantu précoce bi, xale di def lu neex. Xoolal xale yi léegi. Ñun ñëpp ñoo bokk gisandoo li nga xamante ni moom moo xew ci société bi. Ay xale yoo xam ne daanaka lu ñu xam seen yaay sax xamuñu ko.
Wallaahi.
Koo ci maye tey pour mu nekk jàng sa problème la. Mu doon loo xamante ne ni ñëpp la jaaxalandoo.
Dëgg la, dëgg la.
Ay xale yu ndaw yoo xam da ngay gis même ay élèves sax. Li tax ñu élèves yu bari yaaraa bi seen saag yi du ñu bëgg ko laal. Parce que ña nga caag seeni carte yoo xam ne seen carte planning la, yaaraa bi ban élève planning.
Wallaay, moo tax ñu jóg.
Jëkkër nooy planning.
Moo tax nag planning jóg, ñoom ñooñu ñoo tax planning jóg de.
Ñoo xam non, subhanallah. Léegi loolu ndax tey yoon na doon bàyyi woon ñu sëy ja bañuy ndaw, ndax comme ni nga ko waxee, terewulaa jàng.
Terewulaa jàng.
Terewulaa am ay diplôme. Comme soo xoolee tey, macha Allah, sa parcours ni nga ko waxee. Est-ce que terewoon na la Jàng?
Déedéet. Déedéet.
Tere na la am te li nga xam wala tere na la taxawal li nga bëgg a taxawal?
Déedéet.
Mooy déedéet. Kon yéen ay caaxaan la yoo xamante ni.
Te loolu nee ne doguma la ci, dama cee am preuve ren. Ren sama xale yi doon def bac ci internat bi, dañoo am. Mais am sama beneen xale boo xam ne dafa am. Te kooku moom tamit Yàlla dafa def ñu maye ko mu sëy. Ba mu amee BFEM lañ ko maye mu sëy. Ñoo bokk di def di arrosé seen bac bi fii ci kër gi, mu toog ak doomam bu góor, mu ngeeg doomam bu góor. Kooku est-ce que perte na?
Déedéet.
Mu ngeeg bagam, mu ngeeg sëyam, mu ngeeg doomam bu góor.
Macha Allah.
Ba yal na Yàlla barke.
Amiin.
Moo tax ma ne la dama la ko ci dolli.
Amiin.
Yàqul dara de.
Déedéet, yàqul dara. Mu mel ni kon loolu ay xalaat la yoo xam ne dañu ko bëgg a dugal suñu bopp. Teel a sëy terewut a jàng.
Déedéet.
Teel a sëy terewul am ay diplôme. Teel a sëy itam terewul a am benn teraanga. Wax dëgg Yàlla. Ndax jàng ab trajet la boo xam ne gudd na loolu, du jeex. Yaa koy jeexal tey wala nga xool lii laa bëgg nga def sa formation am ko wala dara. Mais du jeex. Bu dee da ngaa fas yéene jàng si àdduna bi yëpp nga jàng ko.
Jigéen traitam moom guddul. Lu gàtt la.
Lu gàtt la.
Lu gàtt la. Kon am na ci loo xam ne wax dëgg Yàlla, nañ ko bàyyeeg ña nga xam ne ñoo am xalaat booba topp suñu diine. Suñu diine buñ ko toppee duñu ko réccu benn yoon.
Wallaay duñu sonn.
Duñu ko réccu te duñu sonn. Macha Allah. Am na solo yaara bi.
Alhamdulilah.
Mu mel ni kon ci alal ju bari jooju nga wax ni dañ ko dugal léegi ci sëy bu mu ëpp. Ndax bu ñu jógee kat yor sa 500 000 francs dem takk jabar ñu delloo la ko. Ah, problème bi nag li ñaan kaabaa ngay gën a yokk.
Mu ngi gën a garaaw.
Kaaba ba mu ngay gën a garaaw. Ndax comme ni nga ko waxee, mu mel ni yaaraa bi can yu ndaw ya, yu néew ya woon, yu tuuti ya daan am. Mu mel ni sëy yooyu sax nag ñoo gën a barke te gën a yàgg. Da ngay xool tey alal ju bari ji ñuy joxe ci sëy. Diw may nañ ko ay millions, diw may nañ ko ay 500 000, diw may nañ ko leneen ak leneen. Sëy boo xam ne ndeysaan xew ba danga ciy daj lu nekk. Leneen la ñu def ca xew ba, xew bi nañ ko préparé 2 fan. Xale bi mën naa solo 18 solo 8. Façon lekk bu ne mën naa am ca xew ba, ñu naan xew bi xew bi. Waaye sëy ba kat bis boobu ñu ko mayee ci at mi, bis boo dajewaat ak moom ci at mi ci topp, nga dégg xale bi ne la delloo na waa ji ay waajuram.
Delloo na ko ay
Wala nga dégg waa ji ne la delloo naa xale bi ay waajuram. Waaye yaraa ba mu mel ni loolu dafa mel ni barke moo ci amatul. Wala alal ju bari ja la, ñenn ñu mel dañuy jaay seen doom yi. Wala lan ak lan ak lan. Waaye tamit di wax foofu yooyu wax yaay yi nga xam ne ñoom dañuy laaj alal ju bari pour mën a maye seen doom. Looy wax ci ñoom yaaraa bi? Parce que loolu kat day gën a mettil mbir mi. Kon mu mel ni loolu mooy man jàpp naa ne bu ñu defee loolu, buntu mbon la ñuy ubbi. Ndax am na ñoo xam bu ñu nee ba amatuñu lu ñuy laaj, ah, ñu dem tey beneen yoon ba rek. Xale jigéen tamit kon ñu leen comme amuleen li ngeen di laaj te yoon la ñu bëgg, jaar ca beneen yoon ba rek.
Dëgg la, dëgg la.
Tey noonu kon suñu yaay yooyu daal bëggoon nañu nga wax ak ñoom, ñu bàyyi alal ju bari ji ñuy laaj. Waaye tamit xew yi tey ak fi ñu ko yóbbu.
Macha Allah, macha
Allah, ñu bàyyi xel ñi ko amut.
Macha Allah, dëgg la nen ne wax nga lu ama am solo, waaye sa laaj yi itam am na solo lool. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bokk na ci barkeeb jigéen teel a sëy, waaye la muy laaj tuuti. Bokk na ci barkeeb jigéen. Li nga wax ni nag dafa nekk, moo tax toujours dañuy dellu ci alquran rek. Yàlla xam na lépp. Ba Yàlla di wax lii du tey. Nee na wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama, ila axiril aaya. Sunu borom subhanahu wa taala nee na li ma tëral ku ko weddi wala dund jahannama ngay dund. Nen ne sëy yu tas yi, divorce yi yëpp lii bokk na ci alal ju bari ji. Ndax da góor dafa ñëw ne la damaa bëgg sa doom, nga ne ko nangam laa koy jaayee, jaay li mën a tudd, ah, 3 millions, léegi ñu ngi ci 5 ba 10. Booleeg da nga koy jox réception, booleeg da nga koy jox anytime lu muy defee, booleeg sol yi nga wax nii.
Bâche boo xam ne rek ay millions nga ciy fekk.
Merci, voilà, jërëjëf. Booleeg sol yi nga xam ne dina solo 5 ba 6. Mais lii ban góor ko am? Waa ji bëgg na. Nan lay def? Mu dajale la mu am yëpp, la mu liggéey ci at yëpp, dajale teg. Ndeyam xool la mu am, sëram yi dajale indi teg. Nga ñëw ca kër ga nag, fekk na xoolal, xamoo dara, mënoo dara, réew nga, xamadi nga. Ñu duma la nga génn pour sa saak ñibbi rek ngay def, doo fa toog, doo fa toog, ndax ñoom da nga fekk seen xol tàng. Am na anam boo ñëwee woon sax, anam boo xamee ne yar nañ la, defar nañ la, nga ñëw sax mu tane. Waaye na nga ñëwee baaxut. Kenn préparé wu la. Xale ñu ne dañoo pare, pare gu ñu de. Pare gu. Donc loolu divorce yi day bari. Léegi waajur yi tamit ñu ngi ci problème boobu. Léegi ñu ne am doom bu góor moo dàq doom bu jigéen. Dañoo sonn, dañoo sonn di. Il faut nga am ay natt. Yenn saa sax nga dem ci banque yi lépp ngir xew boobu. Di fay 5 ans. Man am na sama benn xarit, 5 ans la fay bor ndax langam nga ba bër set. Lii duñu xool lii lan la. Lii coono la, Yàlla teguñu ko. Te nag doo ci mës a am ndam la Yàlla wax, doo ci mës a am ndam.
Bari yooyu tax moo tax.
Voilà, doo ci mës a am ndam. Ay xas, gis nga, di nga lang ba bër set, xas ya génne fu ne, xamul dara lu muy def. Ñoom diw joxu leen, ñoom diw amuñu seen cër, teralul diw, teralul diw, muy jaay maanaam ay xay ay xas.
Ñuy xeeb la ngeen di jox sax.
Fekk li nga joxe ni mu baree. Man dama waaru ci jigéen ñi tey, man daal damaa jommi. Xew bi bu ñëwee dañuy jal, ñu daal di bind diw ci, dañuy bind léegi.
Te kat yaaraam dañ naan xaalis amul.
Waaw.
Dama bi dafa metti.
Ak am.
Te bu xew amee nga génn gis ko loo xam ne doo xam si fan lii Fan la jógee.
Dañ ko yàq. Dañ ko yàq.
Fan la jógee doo xam.
Yenn saa yi nga wax borom xew mi ne ko jox ma sa liste.
Moom tam mu jox la listam, nga toog di bind, di numéroté, di bind, di numéroté, ñoom diw, ñoom diw, ñoom diw. Boo nee ba ca tànt ba, da ngay fekk ñoom diw ñeneen bindoo leen. Te rencontre mais man damay toog ci seen langue, damay jàng, damay xool, damay mettitlu, ma xam ne lii coono. Léegi toll nañ ci nen ne foo xam ne boo amee sa doom mu war a sëyi, moom xale bu jigéen bi. Moo tax ñu ne foog nga liggéey, ñoo ko teg seen bopp. Xale bii liggéey, man gis naa ko ngénte ba ñu demoon Mbuur, xale bii liggéey moo jël ay salaire am ak i rappelam yépp, jëndal yaayam ñeenti valise yu mu lànge.
Lu xajoon na feneen.
Ak a xaj feneen.
Ko sax ci bi ab magasin.
Sëy boobu tas na, sëy boobu tas na, dégg nga? Sëy boobu tas na. Lépp loo gis lu mel nii rek tas na. Xoolal lii tey.
Yaara bi doguma la, man gis naa xew boo xam ne biñ koy préparé di jënd teraanga yi, ay millions lañ ci frais sëy boobu. Bi ngénte bi jàllee, fekk ngénte la fa doon dogaam, ñu koy doom la fa doon dogaam, ñu koy ngénte. Bi ngénte bi jàllee tuuti lañ ci teg, xale bu jigéen ba ñibbisi, ma koy gis ñu ne ni daal la, ñu ne dafa tas. Ngénte la, ay millions lañ ci frais ngénte la.
Tànk delluwuñ ci alquran, jigéen dootul nekk ci bonheur.
Déedéet.
Sëy nag bonheur la woon. Sa jëkkër bëgg la, fonk la, jox la cër. Yow tam nga am yar, am xel, say waajur am xel. Alal buñ ko jiitalee rek yàqule.
Yàqu na, waaw.
Nee naa la alal dafa ñëw accidentellement, nañ ko téye ndànk.
Dëgg la de.
Waaye buñ jëlee suñu bët yëpp bu xaaral. Léegi boo ne damaa bëgg a diw sax, ñu ne la diw deful dara. Yow jigéen dafay rëy bët. Jigéen day rëy bët, day rëy bët.
Waaw. Ki nga bëgg amul lu la xeeb.
Voilà.
Xeeb nga këram, xeeb nga ay waajur, xam nga ne amuñu, wax na ñu amuñu. Buñ ma terale.
Mu ngoog.
Bu mën a teraanga bi la ñu jël tey, yaara teraanga favoriser ko ci Ci li nga xam moom mooy
jiital ko, jiital ko, jiital ko. jiital ko. Neen ne doy na waar ñu. Kon ñu ngi gën a waxtaan ak suñu bopp daal, di waxtaan ak jigéen ñi, ñu delloo si seen xel, xam ne la ca kanam ba lay rawul bët.
Wallaay, déedéet.
Nañu bàyyi yàgg rek, xool Yàlla ak programme am. Nañu doyloo programme Yàlla. Ndigalu Yàlla bu ñëwee, nañ ci dugg rek nag di xaar Yàlla.
Waaw.
Jeex na tàkk, boo am La naqadi.
noonu la war a demee. Jullit bi noonu la war a doxale.
Yàlla, jullit noonu lay def.
lu Yàlla dégle du ko di ko xaar moom. Waaw.
Wa ma kaana li muminin wala muminatin iza qada allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul xiyara min amrihim ila axiril aaya. Yàlla bu dogalee rek, yow àndal ak moom ne ñay ca la mu dogal. Waaye bul ne duma ko def parce que. Parce que ba mu duggee ba léegi dara baaxul. Xaw ma parce que ban làgg la, mais doxul, doxul. Nañu góorgóorlu. Société bi yàqu na de, te mu ngi yàqu. Planning boobu nga wax. Ren ji wallaay sama benn doom bu ma invité woon ca télé ba, wax na ma bilan ren ñi ëmb ci lycée yi. Bilan ba daal xaw ma 200, xaw ma lan ak lan ak lan ak lan.
Ci élèves yi.
Waaw, ci élèves yi ci Sénégal, bilan bi yëpp la ma dajaleel. Mu bare lool.
Doy na waar.
Te loolu tuuti la, parce que ñi planning ñoo ëpp.
Waaw.
Ñu waroon ëmb te planning, ñooñu bokkuñu ci ñooñu. Ñële dañoo rëccale rek pour wax la, même bu fekkee ne sëyuñu, ñu ngi def leneen. Te beneen bi mooy yéex a sëy day yàq jikko jigéen. Ndax xale bu jigéen boo xam ne mel na na mu war a mel, mu am ñetti fiançailles wala juróomi far. Kii moo yore say cheveux ak say nangam nangam. Kii moo yore say ndékki ak say reer. Kii moo yore li ngay jox sa yaay. Kii moo yore sa fayu école. Waa léegi nag ñu xëy benn bés takk la, yóbbu la, dugal la ci benn néeg, ne la léegi kii rek la. Du la doy.
Te fekk tàmmal nga la le.
Du la doy, da ngay dem. Yow mii yaay kiy génnaat.
Waaw, dëgg la.
Ndax tàmmoon yi. Kon jigéen warut te miin góor ñu bare, warut te miin fiançailles yu bare. Dafa war a teel a dugg ci néeg. Ñun loolu lañu xamoon. Doom da nga koy teel a dugal ci néeg. Beneen bi mooy formation bi. Nee na li yàqu ci àdduna bi bare na.
Yàlla xam na ko.
Kenn mënu koo wax. Xam nga tey dangaa yore sa doom, mu nekk ci sa université. Sa doom boobu tey sama doom jël ko, mu ñëwaat ci sama université. Xale boobu du mokkal. Da ngay ñëw jox ma ko. Man tamay def ci moom la ma xam, te fekk nag lu baax nga am, lu baax laa am de. Ñu boole ko ci xale bi. Tey jii suñu génnee àdduna, xale bi dafay représenter suñu taxawaay. Ndax mokkal na.
Waaw, continuer.
Waaye léegi nag bu fekkee balaa ngay takk dañ laan ndax ndey jaa ngi dund, na ndey ji dee, bu ndey ji deewul moom doo ca dugg. Léegi xale yu jigéen ñi ko ndeyam dee la ñuy Waaw, même bu ndey biy dund itam dañ leen naan du ma fa dëkk appartement.
la ñuy laajte, waaw, pour bañ a sëy.
Appartement bon gu mu bon. Gis nga bu ñuy tas, bu ñuy meroo, meroo mi day gaaw. Ndax amul ku leen arrangé.
Mais bu doon ci kër gi, da ngay xëy sa kanam froissé rek, yaay xam, bàjjen xam, tante xam, ñu daal di woote, daal di defar, mu jeex tàkk. Mais léegi kan moo leen di xam?
Kenn.
Bu ko defee mbëkkante rek, dóorante rek, voilà, ku nekk pousse valisam dem.
Nekk dem yoon, dëgg la.
Beneen bi mooy doom yi ñuy am, suñu sët yi dañuy dof. Doomu appartement dof la.
Doo xam dara, xanaa télé bi kay wala la ñuy ngay far.
Non, lu yàqu na, yàqu na, lu yàqu ne ne lu yàqu ne ne bëri na.
Bari na trop.
Lu yàqu bëri na.
Bari na de.
Allahu akbar.
Appartement yooyu rek tey bu ñu ci doon wax du jeex.
Yéet, du jeex.
Mu mel ni sëy appartement yi bu mu amee, la problème yi gën a yokk sax. Parce que dana bari ndax comme ni nga ko waxee rek, ñaar ñu nekk ci appartement xuloo, foofu violence bu rëy mën na fa am.
Wallaay.
Mën nga koo dóor, mën nga koo gaañ, mën nga def nekk.
Lu ne.
Ku ne dem sa yoon. Mu jël yeneen problème.
Wallaay, wallaay.
Ndax comme li nga wax tey, bu ñu xëyee gis sa kanam gi nii, ñu woo la. Ne la lan la. Boo waxee rek ñu daal di koy arrangé. Mu du jëm kaw, loolu daal di jeex tàkk.
Jëm fenn.
Mais tey comme loolu amul. Ni ngi noonu te xale jigéen te loolu lañ bëgg, comme ni nga ko waxee. Mais bala ngaa dugg sëy di laaj an say waajur. Mais yaay laa dama naan moom, est-ce que xale bu jigéen ci boobu moom bëggoon na tey ay raa ñàkk ay waajuram? Ba Loo ñàkk.
Balaa muy sëy. Ba ngay ñàkkal kay ay waajuram.
Tey soo xoolee sa kër, jigéen a nga fa di sëy, fekk fa say waajur toog di leen muñal. La moo tax yow loolu sa morom jigéen def, yow nangu ko def? Yéeme na.
Wallaay.
Yéeme na lool sax.
Wallaay, wallaay, doy na waar.
Beneen bi ci xew yi, comme yi nga wax yaay raa bi, mu doon loo xam ne ay bàkkaar kese nag lay jur.
Wallaay.
Soo trop ba ngoon jot, dajale alal bu dul jeex, fas yéene koo joxe, ña ngi ko jox léeg-léeg sax ñoo lay gën a am fuuf. Ña ngi koy jox léeg-léeg ñoo lay ëpp sax li ngay joxe. Benn bi yow da nga koy aajowoo, soxla ko, wala nga am sa ñaata mbokk wala say dëkkandoo yoo xam soxla nañ ko, joxoo leen ko, wala dundee woo ko, kanam di ko joxe ci àll bi. Loolu mu doon lu metti loo xam ne tey ko deful sax yaakaar nga ne tey sa doom fu mu sëy du fa am jàmm, ndax bu ñuy bale sax nga sànni ko taraak, ku ñuy wax ak diw sànni ko taraak, ba du xajati sax. Bu yëpp mu doon ay problème yoo xam ne yu ci bari day am ci néegu sëy yi. Beneen bi ci alal ju bari yi nga xam ne ñu ngi koy def ci sëy yaaraa bi ak xew yi metti yi. Cat maa xam ne ma sëy wax bari yoo xamante ne cat a koy yàq.
Laa ilaha illa ku mu reyul semmal la.
Xew boo xam ne yaa ngi ko def 2 fan, ñu naan xew bi, xew bi, diw xewam ba, làmmeñ yi ak bëti xool bi ndee solul di summeeku, diw na mu mel, diw la mu sol, coow loola rek, cat bu la ci toppee ngay photo di dugal vidéo.
Doo baax la dara.
Loolu rek mën na la yàqal lu ne.
Doo baax la dara. Doo baax, dëgg la.
Ñun li ñuy def dafa mel ni ñun conséquence sax ñun xooluñu ko ci. Te benn benn lay doon.
Déedéet.
Boo ci génnee cat rek yow maanaam sa lépp mën naa yàqu.
Ñëpp yàqu.
Te yaa ngi gis sëy yoo xam ne yaraa bi ndeysaan am na koo xam ne ba tey dafay jooy sëy, mu ne nañ ko xam naa nam meloon. Moo tax doom te ko ba léegi may wax yow nii amul doom.
Dëgg la. Yooyu yëpp cat la, cat dina koy def.
Waaw, parce que catan ngay toppe joo xamante ne gis nga lu ko xam ne xañ na la biir sëy ba nga bëggoon sax mënoo cee am doom. Nga dem ba reconnaître ne est-ce que du loola. Ndeysaan ngay sikki sàkkan est-ce que du lool la.
Wallaahi.
Mi ngi noonu kon liñ ci war a njëkk lu ñu liñ ciy xool yëpp sax ñun xooluñu ci dara.
ciy bokk.
Ndax conséquence dafa bari de.
Da ciy bokk, bari na, bari na.
Mi ngi noonu.
Bari na, bari na.
Yéeme na daal, yéeme na.
Non, mais nee na ñiy nite wala ñu ngi nite. Benn mariage lañu am ci weer bi passé. Nitu sunnit la, pourtant ñàkkuñu dara.
Dëgg la.
Mais xoolal ndaw si, benn solo la sol. Une heure la ko summi. 3 heures mu soluwaat, 3 heures, 5 heures boobu la toog ñu takk. Timis lañ ko yeb ci oto mu dem këram.
Très bien.
Waaye maa bëgg lii.
Waaw, ñoo war a bari nag.
Ah.
Yaara man bi ñu xew mel woon ni.
Sëy bi yàlla na barkeel.
Xew daawul guddee.
Ah déedéet, timis lay dem.
Man maa ngi fàttali man samay takk ñoom. ay timis bu jàllee yëpp jeex na.
Waaye sëy si 4 heures Non, ñoom li ñuy daal sax.
Léegi xew yi léegi minuit la nit ñi commencé solo du ñëw ci xew.
Voilà.
Léegi beneen li ma lay wax noonu. Imaginer ay mbooloo mu toog ci am pénc ci toog. Yaara bi heure bu ne ak kiyam ña ko moom.
Waaw.
Nit war na mu toog ne fàng ci ak ay yenn heure yi. Xaaju guddi ba fajar nga toog.
Ba fajar.
Ñun maanaam li may wax sànq, li may waxaat ci conséquence rek. Bu ci nekk rek ñun musiba ba ñuy dund sax. Ñun seetluwuñ Te xooluñu ko.
ko xool.
Mais yéeme na lool lool.
Doy na waar, doy na waar nen, doy na waar nen, doy na waar nen. Man jigéenu Sénégal boog dama yaakaar dañoo ndof da leen a war a dugg. Fi mu ne nii lii buñ ci jógul, man xaw ma fu ñu jëm.
Xaw ma ko.
Fu ñu jëm laa xamatul.
Xaw ma ko de.
Te lii man dama ne Sénégal rek laa ama.
Waaw.
Amul fenn. Man gisuma ko fenn.
Doy na waar de.
Sénégal rek la lii am.
Boo fa amee xew tey yemale ko. Ñu ne moom de moo bëgg lu bon ba nangam na. Man dugg naa oto ak benn xale bu jigéen. Nit ñi di wax xew bi nangam, boo amee xew kay teralaate bi, mu ne man de biñ may may dama ne sama yaay buñ may nilee may ko jëkk ji ba ñu génne ci lu ñuy beñeeg lu ñuy defaree pare ci des dencal ma ko. Bu ñuy jàllee moo bi ci boutique oto bi ñëpp di ko xas. Kii moo bëgg lu bon, yow yaa bëgg nangam.
Mais dëgg la.
Sa yaay amul lu dul sa doomam ji am bisa bi, mu ne leen yéen yooyu ngeen nekk ak yàq yooyu man dama cee nekkul, ndax nee na mu ne ko xale bi de. Mu ne mag ñi sëy day continuer, du benn fan boobu rek. Wax na dëgg de.
Wallaay, wallaay.
Léegi yor bi nga xamante ne moo war a continuer ba abadan, loolu gënul benn bis bi ngay yàq sax alal jëpp wala bis boo xam yaa ngi financé lu dul jeex. Léegi après yor ba Wala yow xew xew bi rek ngay xool, xooloo yor ba.
Mu ngi noonu, mu ngi noonu, macha Allah. Moo tax ne mag yu jëkk yi, yal na leen Yàlla gën a defal jàmm fa ñu ne.
Amiin.
Sama papa daf ma daan wax ne, yaay, ma ne ko naa, mu ne ma neex céet, neex kër a ko gën.
Fuuf sax.
Te ñun loolu lañ jàng. Man su ma la keroog dañ ma sant temo mahra can. Léegi nag ma ñëw ci sama borom kër boobu temps mu ngi dund ndeysaan, ma ne ko man can lañ ma waxoon moom laay kii ba ma ci defal gëstu moom xam nga dafa jàng comme man.
Dëgg la.
Ba yàgg ma ne ko yow loo ma joxoon sax? Mu ne man 15 000 francs laa la joxoon. Te ci nga ma toggal reeru ginaar. Man kon sama cant 15 000 la.
Macha Allah.
Te li ñu ma indil laa wax 15 000 la.
Macha Allah.
Waxuma canu jàkk de.
Waaw.
Li ñu ma indil 15 000 la.
Léegi xool li nga Li nga amaat dama nga koo compter.
15 000 lañ ma mayee. Jërëjëf.
Yaa ngi compter 15 000 yooyu.
Allahu akbar.
Mais li nga amaat ci sa dund gi lan la?
Allahu akbar, allahu akbar.
Ci xéewal yu la Yàlla jox.
Ma ñu maye ma ba pare, sam papa mu ne ko jëlal, mu ne ko man aw ma fu ma ko def, mu ne ko yóbbul ngeen mbaar fa, bu ngeen gisee benn kii ngeen mbaar fa, ndax man du ma may góor jabar ba pare ma yoreel ko ko. Xool ñu dem luyee benn pantre boo xam ne benn lal kese la am ak ndaa, leneen xaju fa. Foofu laa nekkoon. Moo tax ndeysaan yal na Yàlla sàmm sama imam bii ma dëkkal, imam Ndaw. Bu ñëwee ba yàgg, bu moo xoolee ba yàgg mu ne ma gis nga sa pantre boobu moo jur sa étage bi. Gis nga Yàlla.
Waaw.
Di la Yàlla kenn du yàkkamti.
Waaw.
Seetaan ko rek.
Est-ce que boo fa xaaroo woon yow dina la fekk?
Du
étage bi pantre boobu fa nekkoon di nga tas fexe ba xulóog moom ba dem sa yoon.
Billaahi.
Du la fekk.
Allahu akbar, nañu doyloo Yàlla.
Waaw.
Nen ne nañu doyloo Yàlla.
Te nangoo muñ.
Te nangoo muñ. Soo muñee lépp fekk Wallaahi ndeysaan.
Inna Allaha ma'a sabirin. Yàlla mi nga ànd buñ kat yi.
Soo muñee lépp fekk la fa. Wallaay ndeysaan.
Dara xëyu xëy sot.
Waaye mag ñi kenn du ñoom, dañ lay yar yar boo xam ne xamal la loo xam ne da ngay gëm loolu.
Macha Allah.
Wallaay ndeysaan. Allahu akbar, allahu akbar.
Macha Allah. Mu mel ni kon yaara bi ñu ngi jéggalu bu baax a baax ci waxtu bi. Di jéggalu ci temps bi ñu jël, macha Allah.
Déedéet, amul solo.
Di amaat mbégte ak contentement bu baax a baax. Ñu seet si daara ji, seet si école bi, macha Allah, waaye surtout yow ay waxtaan. Di kontaan lool wax dëgg Yàlla mbokk yi. Kon tey comme ni ñu ko waxee rek, suñu émission bu njëkk la woon ci suñu seen YouTube bi di Layène TV TV. Jàkkaarloog suñuy Seyda, ñu njëkk woon ci Seyda Rabiatou Cissé. Macha Allah, di ko ñaanal borom subhanahu wa taala guddal fanam, Yàlla yokku wéram, Yàlla barkeel ay jéegoom. École bi Yàlla def koy école école comme ni ñu ko waxee, macha Allah.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Génn ci ñu baree bare, macha Allah, ñu mel ni moom.
Amiin yaa rabbi.
Kon ñu ngi lay wax yaay Rabi sa kàddu yu mujj, ñu yëkkati jotaay bi incha Allah.
Wallaay wallaay, kàddu yu mujj yi santaat Yàlla rek, ndax li yëpp programme Yàlla la. Waaye nag di leen sant yéen, di sant sunu waa télé bii, di ñaanal sunu télé bi, yal na ko Yàlla yaatal ba mu yem ca télé yale, ba mu yem ak yeneen télé yi, yal na Yàlla barkeel sunu première émission bi, yal na ko Yàlla def ay émission yu toftal yu gën a réussir, yal na ko Yàlla def. Seen liggéey dafa rafet, ndax diine rek ngeen di liggéeyal, dañ leen di topp saa su nekk, diine rek ngeen di liggéeyal. Kon su ngeen jógee ñëw ba fii seet si ma, su ngeen lu ngeen kontaan la ma kontaan moo ko ëpp, ndax bu ngeen ma invité woon damay ñëw, mais ngeen jox ma cër ñëwal ma ba fii. Kon loolu ku mu doyul dara du la doy. Kontaan naa ci lool, kontaan itam nag ci thème yi ñu waxtaane, ndax sama thème la. Waaw, sama thème la, macha Allah. Te mu sëy daf maa ñor. Daanaka IMT bi la ma fay waxee, lu gën a bari mooy sëy. Sëy rek, côté bu nekk wëlbati nañ ko fa, kol côté bu ne wëlbati ko nañ fa ci sëy yi rek. Suñu bëggee dem beneen thème sax, auditeur maanaam téléspectateurs yi ne déedéet, téléspectateurs yi ne déedéet, dellu leen ca sëy ba rek. Sëy ba dafa metti fi mu nekk nii. Sëy ba dafa yéeme, dafa yéeme. Wallaay, lu baree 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 bare, wallaay wallaay. Nee na tuuti ma di la gërëm yow tamit, di la sant, di kontaan lool ci laaj yi, di kontaan ci képp koo xam ne mu ngi koy seetaan ëllëg, ak képp koo xam ne mu ngi ciy kontaan. Di sant ñëpp rek, di santaat suñu càmmiñ Sëriñ Sey moom tam, Yàlla yàggal taxawaayam ci liggéey bi. Man mujaahid laa koy wooy, mujaahid. Mujaahid la, mujaahid la, mujaahid fi sabilillah. Loolu dafa jafe tey. Yal na Yàlla sàmm leen. Kontaan nañu lool. Di wax rek aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Maaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, naka noonu la ñuy gërëmee suñu càmmiñ Sëriñ Sey ci taxawaay bi, comme ni ko yaaraa bu waxee. Moom dañ koy ñaanal borom subhaana taala rek, dañ koy bàyyi ak Yàlla te ñaanal ko borom subhaana taala, moo xam ne mu bëgg ak fa mu bëgg ak yan ko borom subhaana taala àggale. Mu mel ni kon mbokk yi, suñu jotaayu seen jotaayu ak Seyda yi la woon.
Comme nañ leen ko waxee rek, ñu tàmbalee ko tey ci Seyda Yabi Rabiatou Cissé, macha Allah. Kon di leen jox dig daje ci beneen jataay ak beneen Seyda, incha Allah. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.